Gis nga li wolof wax ni boo waxul ak koo jippi doo wax ak kenn. Am na ku war a rus a dugal boppam ci boobu wax. Bu waxul ak koo jéppi doo wax ak kenn. Am na ku war a rus dugal boppam ci boobu cadre. Ah, am na ku ko war a rus. Waaw, daa am na ñoo xam ni seen ruux yegg na ci dogu, bis bu ñu yëgoon ni seen kilifa jéppi na leen rek ñu dem bàmmeel, dootuñu dund mukk. Moo tax da ngay dépasser sa bopp nag ba ñu dugg ci boo waxul ak koo jéppi doo wax ak kenn. Am na ko war a ëpp boobu. Bu ñaareel bi mooy baatu bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Am na ku bukki di dab te du ca doxinam. Waaye njaboot bu xamul la mu am, doyadal boppam, doyadal kilifaam, dana tax bukki dab ponkal, waaye doxin wa taxul. Am na ñoo xam ni bu keneen yabee seen kilifa rek ci ñoom la, waaye kenn ñemewul jàkkaarloog seen kilifa di ko yab. Boobu ngeen xam ko. Mais bu ñetteel bi nag mooy fii ñu toll, ngeen xam ni kenn buggul. Ñëwaat na. Kenn bëggul. Ñëwaat na. Yonent bi kenn bëggul la woon. Cheikh kenn bëggul la woon. El Hadji Omar kenn bëggul la woon. Góor ga nga ko nettali fan yi keroog ba muy lal deram ba te woo ñamu wóolu ci pas-pas, te ku ne mu jox la sa fetal ak sa jaasi, tàggul ak te lañ nga ci gisee ak moom. Ndax booba ñi ko gën a jege ñuy di leen tudde deretam jaay nañ ko. Ba ñu encercler fa mu ne. Xawaari yiin ya mu dese rek ñu woo leen, ku ne mu jox la sa fetal, te du fetalu kese kese de, ak sa jaasi, def ca la mu ca def, ñu tàllal seen loxo mu jaayanteeg ñoom dem. Te lañ ko gëj a gise bi fii ñu toog, lu dul ñiy gisee ak moom di wax ak moom léeg-léeg ñu def échange tuuti. Waaw, Maodo kenn bëggul la woon. Ala ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zamani garibu. Sëñ Babacar Sy kenn bëggul la woon keroog bi mag ñi dajee ak seen influence ni na ñëw fii, comme nee na moo doon na Maodo na ñëw fii, dem dajaloo ñoo ñëpp dem woolu ko. Ndeysaan, góor gi ñoo ne taxaw ca bunt ba, fekk fi ñu place bi ñu def pour bu dikkee toog fa, pour mag ñëpp nag tiim ko, mu ñëw rek taxaw ca bunt ma ni ah yéen a ma woolu, xaw ma yéen am ngeen jotam déet, waaye man awma jot, te li ma wóor wóor na ma ne mooy place bi ma toog du ngeen ci toog, te bi ngeen nekkit duma ca toog, da ngeen wax ma li ngeen may doye naa ma jot. Waaw, booba xamoon na lu tax mu di ko wax, kenn bëggul. Waaw, waxin la. Sëñ Cheikh nag dafa faciliter ñëpp tâche bi, maa ngi ko koy wax fan yi. Gis nga ñun ñëpp boobu baat nañ ci wekk suñu yitte ak suñu taxawaay. Maa ko ko fàttali. Waaw, ko boobu baat daal doyoon na sëkk abadan, na ko sonal sa bopp. Li mu wax ni dama amul lu dul benn nit muy Babacar Sy, la ko gën a yitteel laata mu fi jóge mu wax ma ko, ba mu fi jógee la ma ca man ma def ko, nii la toll. Bi baat doy na. Yaa doon nu diw ak coow li mel ni maara day tali ku ne di soow, bi baat doy na. Awma lu dul benn nit muy Babacar Sy, Ba mu fiy jóge la ko gën a yitteel mu wax ma ko, ba mu fiy jógee la ma ca man def naa ko, nii la toll. Doy na. Ñun ñépp nag ci boobu nañu ci yóbbaale xëccoo yeeg coow yeeg yii, kenn ku ne xamal li sa kilifa bëgg lan la, la nga ca man nga def ko, ci des yëpp jaru ko. Waaw. Bu ko defee nag bu mujj bi ñuy jeexale rekk mooy dama dégg ci cassette bi moom Sayyid Cheikh mu ni jigéen ndamam mu ngi ci mu dimbale jëkkëram ci jamono te bañ dimbale jamono ci jëkkëram. Wala boo xam ne yéen soxna yu jigéen ñi war ngeen cee xalaat bu baax a baax, xëy na dinañ leen ko tegal sax. Jigéen ndamam mu ngi ci mu jàppale jëkkëram, dimbale ko ci jamono te bañ jàppale jamono ci jëkkëram. Waaye itam njaboot day jàppale kilifaam ci responsabilité, waaye du jàppale responsabilité bi ci kaw kilifaam. Lu jot rek ngeen di jógal, lu jot rek, parce que pour yow. Waaye li may wax entre nous, ngeen baal ma, mag sëñ Cheikh waxtaan nañ ci, mooy wolof pas-pasu ceetaan daf koo yomb. Pas-pasu ceetaan rek, ceetaan lu ne dana la ko seetaanal, may fa la yem. Kooku doxul. Am na koy xool di cëppi cëppi suñu université bi, di cëppi cëppi lu ne nga ne li nga ñu sagal. Est-ce que xam nga la mu daj? Est-ce que xam nga la mu daj ba université bi am? Waxuma dépense te ay dépense ak yi taxul ma. Am na koo xam ni bu jógee pour diine ji sagu, ndam bi sagu, am na ñu jóg pour diine ji bañ a sagu. Waxtu wu ngeen ñëwee ci tente bi pour université bi pour déglu, am na ñu ñu yebal ak seeni kurus pour ñuy def dog pour tente bi daanu. Da ngeen xam nu mu demee te xamu leen lu ñuy jànkonteeg loolu. Nga dafay am ci njaboot yoo xam ne sax ñoom it dootuñu xam sax lu xew ci tente bi, ndax ñoom it sur le plan défensif ay arrière lañu, te duñu xam sax ci université bi, ñoom it ñoo nga ak seen kurus, lu ñu xam ñu jàng. Moo tax am tuuti looy xalaat baax na.